Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet moom rek ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur. Seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan moo indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy tur wi dëggantaan. Mais Muhammad Ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraatee, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien, moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdil Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Makka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Makka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad ibn Abdul Wahab jàng na diine, mu ne ko yow nga gérer diine ji, man ma gérer gestion wu réew mi. Mu mel ni dañ xàjjale réew mi ci dëkk bi. Ñu ñëw foqati Makka ci doole. Makka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Makka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé, foqati Makka, dàq ña fa newoon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen. Jël Saoudi def ko buur bi. Muhammad Saoudi nekk buuru Makka. Muhammad ibn Abdul Wahab ñu dénk ko lépp luy programme mu diini ci Makka. Yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp nañu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp, samp méthode boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, Arabiyatu Saoudiya. Te montant Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam, seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi. Kan moo mës a dégg Arabi Saoudi jamono yonent? Mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp, ñu shérif yi dañ leen a génne. Amul shérif buy taxawaalu Màkka, amul. Da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq. Ne leen ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi. Dàq ñëpp.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi ci ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñoo jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko Arabiyatu Saoudiya.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Muhammad Saoudi. Mais xam nga loo ci xamul, Muhammad Saoudi cosaanam moom juif la. Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la, nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem doomam wutuwu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Abubakar baal ma. Mu jógee fa Seydina Omar wuutu ko, mu jógee fa Seydina Ousmane, ñii bokkuñ dara. Mu jógee fa Seydina Aliyun wuutu ko. Noonu lañ ko daan toppate. Bi Muhammad Saoudi ñëwee la dagg loolu, ne moom nguur gi comme moo ko foqati, ay doom dong nga koy doon. Ba fii mu nekk nii, képp ku nekkul sëtu Muhammad Saoudi doo nekk buuru Màkka. Alu Cheikh, alu Cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Gis nga, pour ñuy contre sëriñ te xamuñ ne waa bi sëriñ la am. Alu Cheikh mooy waa kër Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ñu ne leen léegi yéen côté diine ji, imaama yeeg lépp lu jëm ci wàllu diine, yéen kese koy yor. Ñooy tànn imaam yi, Programme mu diine ñoo koy tëral, ku ci dee sa dooma lay donn, ñu di ko donnante comme li ñuy wax fii ay tariixa yu ñuy donnante, warul am ku jóg sa morom toog. Non, non, lii moo nekk Màkk. Ñu def ko ñaari xaaj: alu Saoud ñoo yore nguur gi, alu Cheikh ñoo yore diine Màkka. Wahabiyuun yi nag, baatu Muhammad ibn Abdul Wahab, foofu la wahabiyuun jógee. Pensée boobu ñu yore ñoom, moom lañ bëgg a lawal ci àddina yépp. Loolu lañ bindoon ci ay téere di ko tas fu ne ci àddina bi. Looloo tax boo gisee koo xam ne dafa naanee ci ñoom dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee du ma ne kenn. Te ay mbokk jullit ngay am, mais boo ñëwee seen biir doo mën a def ak ñoom. Yow nan ngay fekkee say mbokk jullit te mënoo leen def?
Kon dafa mel ni mission continue lay doon.
Mission continuité te du mission bu baax de. Kooku amul lien ak Ibadu Rahman. Au contraire, duñ jubóog ñoom sax far. Ay ñoom docteur Ablaye Lam ak ñooñu nag, ñoom jamaatu Ibadu Rahman la. Ñoom jaamu Yàlla moo leen yitteel. Gisuñ ne yow war nga nekk sama sëriñ, dañuy jaamu Yàlla, amuñ ci droit. Wahabi na xam moom lu mu bëgg moom ak cëriñ dafa war a jeex. Comme ça shurafa yi ni ñu nekk woon Makka.
Comme nañ ko xeexee woon Waaw.
sëtu yonent. Ñu fexe ba effacé leen fa.
Waaw.
Makka tey mënoo faa dem ñu ne la kii sëtu yonent la, doo ko fa gis. Makka tey fii ñu toll, waroon nga dem aji, ñu limal la 100 imaam ci Makka, kenn kuy sëtu yonent du ci bokk. Ñu limal la buuru Màkka, ñii jiite Màkka ba ñu jeex, kenn kuy sëtu yonent du ca bokk. Amul njabootu yonent bu ne ci Màkka, amul.
Loolu doy na waar.
Sëñ bi, loolu lu yéeme.
Ma di leen di wax ni maa ngi gis sunu borom fan yi. Waaw. Billaahi wal kitaab. Mu ngi toog toog bu yiw. Maa ngi gis yu bari yu ko wër. Mais bi ma yegsee ñemewuma ko nuyu.
Amul yonent, amul malaaka ku mas a taxaw, Yàlla taxaw di wax ak yow, amul. Yàlla kenn du ko gis, il est inaccessible.
Ñemewuma it wax ko dara. Gis naa ko daal mu ngi yëkkati am yu mu yëkkati di teg. Comme faalun li ma yurid nag, sañu ma ko laaj looy def. Mu toog ba ci yàgg mu siggi xool ma. Ni ma alxataaya wa dunub ñoom lay classifié nii. Ni ma kabair yi laa teg fii, sagair yi laa teg fii, fawaaxish yi laa teg.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu ñëwaat ci téere am solo bi di Kashfu Shubuhat. Ñu war a tàmbalee tey ci page 33 ci ñu topp téere bi, ci alfaslu hadi achar, ithbaatu anna shirka al awwalin axafu min shirki ahli zamanina bi amrayn. Kon mooy dafa bëgg a saxal ni bokkaalekat yu njëkk yi seen bokkaale moo gën a woyof bokkaalekatu tey ci ñaari mbir. Mën nañ cee dooli beneen buñ paree ci li boroom xam-xam bi wax rahimahullah. Kon tey comparaison bi bëgg a def mooy ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañ, bokkaalekat yu njëkk yi ak bokkaalekat yu mujj yi, ñoom ñëpp kulluhum kuffaar la xayra fihim, ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañ, ay mushrikun lañ. Naam, waaye nag comparaison bi tax dëgg-dëgg mu samp bunt bi, dafa bëgg a wan ne ñooñ ñoo gënoon a ñor, ñoo gënoon a muus, seen xel moo gënoon a màcc ci li nga xamante ne mooy ñii tey. Moo tax bokkaalekat tey, wax dëgg Yàlla, booy seetlu li ñuy def da ngay jàpp ne ñi est-ce que am nañ ay xel. Kon loolu la bëgg a comparaison bi la bëgg a def. Kon mu ni ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon seen bokkaale moo gën a woyof bokkaalekatu tey yi ci ñaari mbir. Mu ni fa ida arafta anna hada alladi yusammihi almushrikuuna fi zamanina al-i'tiqad huwa alshirku alladi nazala fihi alquran wa qaatala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annaas alayhi, fa'lam anna shirka al-awwalin axafu min shirki ahli zamanina bi amrayn. Nee na bu fekkee xam nga ni lii bokkaalekat tey di tuddee li nga xamante mooy pas-pas, nee na xamal ni mooy bokkaale dëgg bi nga xamante ni Quran daf cee wàcc maytandikuloo nit ñi. Bal yonent bi alayhi salaam xeex bi mu déclaré woon ay nitam, bal yonent yi yëpp ak seeni nit, fa problème ba nekkoon mooy tawxidul uluhiya. Naam, amul benn yonent bu dul wax na ay nitam yaa qawm ubudullah ma lakum min ilahin gayru. Naam, kon jaamu leen Yàlla. Waaye yonent yi ñëwuñu fi wax dëgg Yàlla ngir jàngale ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy wàccee taw. Loolu fitra la, ñëpp a ko xam, Yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama. Kon bu doon loolu dong la, wax dëgg Yàlla, tawxiid boobu lañ ci nam, mooy nga gëm ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy wërsëgale. Kon yéefaru Màkka yi wax dëgg Yàlla duñ nekk ay yéefar. Wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Buñ leen laajee kan moo bind asamaan suuf, ñun la Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla loolu nekk woon problème, mais la doon problème bi mooy la ñu waxoon, Aja'ala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Waaw, yonent bi daal dafa bëgg a ñëw bàyyi ñu bàyyi lépp luñ doon jaamu di jaamu benn Yàlla dong. Loolu mbir mu yéeme la de, parce que ñoom dañoo jàppoon ni mën nañ jaamu Yàlla boole kook leneen, te déedéet, Yàlla dong lañ war a jaamu, parce que loolu mooy laa ilaha illallah. Mu ne bu fekkee loolu leer na nag, maanaam bokkaale ko tey li ñuy def bokkaale la tudd, donte ñoom dañ koo tuddee tawxid. Waaw, parce que dañ ne loolu du bokkaale. Mu ne xamal ni ñoom ña jiitu woon ñoo leen tane ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy ahaduhuma anna wala ahadihima, yëpp a dagan, ah, wala ahadahuma yëpp mën nañ ko wax ci naxu. Naam, mu ni anna al awwalina yushrikuuna wa yad'uuna al malaikata wal awliya wal awthan maa Allahi fi raxa. Mooy xamal ñi jiitu woon ni dañ daan bokkaale Yàlla, di jaamu ay malaaka, di jaamu ñu yiw ay awliya, waaye nag di jaamu tamit ñu ay xërëm boole ko Yàlla fi raxaa, mooy bu ñu nekkee ci naataange. Kon fii wàllu wu njëkk mooy bokkaalekatu démb yi njëkkee, ñoom dañ daan jaamu ay malaaka. Malaaka ñu baax lañ, waaye kenn leen war leen jaamu. Ak nit ki lu mu baax baax kenn du ko jaamu, mbir lu mu baax baax kenn du ko jaamu, Yàlla dong la ñuy jaamu. Moo tax Isa, yonent yi sax kenn leen jaamu. Moo tax Isa bu ko Yàlla ne a anta qulta linnaas ittaxiduni, moo ndax yow yaa nit ñi ñu jàppee la Yàlla yàgg sa yaay, wa ummi ilahayni min dunillah, qaala subhanak, Yàlla maa ngi tudd sak sell. Waaw, maa ngi tudd sak sell. Anta qulta linnaas ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah, qaala subhanaka maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq, jaaduwul ci man may wax lu dul dëgg. Kon loolu jaamu keneen ku dul Yàlla, même bu dee yonent du dëgg. Kon yonent sax kenn leen jaamu. Kon ñi jiitu woon ñoom dañ daan jaamu ñu baax, ah, daan jaamu al awliya, daan jaamu tamit ay xërëm di ko boole Yàlla. Waaye fii li tax mu li mu bëgg a concentré comparaison bi mooy dañ daan loolu dañ ko daan def ci raxaa, mooy ci bu ñu nekkee ci naataange, bu ñu nekkee ci li nga xamante ne mooy mbégte, bu ñu nekkul ci ay jafe-jafe lañ daan def loolu. Wa amma fi shidda, bu ñu nekkee nag ci njàqare, nekk ci métit, nekk ci tumranke, tiitange, ah, boobaa nag dañuy dellu ci Yàlla. Kon nekkete fii beneen mbir nga fiy déggee mooy nekkete ñoom lañ doon def dañ cee topp seen bànneexu bakkan. Allahumma inna na'udhu bika min al hawa, Yàlla na Yàlla musal ci bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan moo sànq ñëpp, lépp lu sànq cosaan mooy bànneexu bakkan. Moo tax yonent bi ne woon xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaat. Ajjana dañ koo ñegeeg ay mettit, faaw nga not sa bakkan. Waaye nag safara dañ koo ñegeeg ay lan? Ay bànneex. Wa xuffati naaru bi shahawaat. Moo tax faaw nga jaayanteeg sa bakkan, sa bànneex bakkan, parce que bànneex bakkan moo sànq ñëpp. Al hawa, afaraayta man ittaxada ilahahu hawa wa adallahu Allah ala ilm. Afaraayta la wax Yàlla, man ittaxada ilahahu hawa. Moo tax lépp loo topp di ko jaamu rek, loolu lañ koy tuddee lan? Bànneex. Afaraayta man ittaxada ilahahu hawa la ko tuddee hawa. Yàlla na Yàlla musal ci hawa. Kon ñi nga xamante ni ñoo doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkee dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ci njàqare, waaye bu ñu nekkee ci leneen, ci naataange, jàpp ne am nañ sécurité di mooy Yàlla, kon seen bànneexu bakkan lañ ko tegoon. Moo tax même Firawna sax ak bokkaalekat yëpp boo xoolee njiitu woon seen bànneexu bakkan lañ toppoon. Yàlla mu ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Gis nga weddi gi ñu weddi woon Yàlla, wa jahadu biha, baatu laa ilaaha illa weddi gi ñu ko weddi, waaye nag wastayqanatha leer na leen nañ anfusuhum seen bopp ni Yàlla mooy dëgg. Mais lan moo leen yóbbee woon loolu? Ab jubluwaay ba mooy zulman wa uluwan, mooy rëy ak tooñ ak ndëngte ak bon, moo taxoon ñuy weddi Yàlla. Kon loolu li koy gën a tettale mooy Firawna, xanaa néewul woon moom mooy ana rabbukum a'la, mais ba la moo tax bi mu dee bay dee continué wul wax loolu, mais dafa ni amantu, fekk na boobu nag wax dëgg Yàlla mbir ma wees na, dem bay génn àdduna naan amantu billadi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Yàlla ne ko al ana wa qad asayta qablu wa kunta min almuslimin, waaye nag fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya. Allahu akbar. Kon dem na bay génn àdduna naan amantu billadi amanat bihi banu israil, gëm naa buur bi nga xam ne waa banu israil lañ gëm, loolu amul njariñ. Kon li ñu ciy déggee mooy la moo tax foofu mu reconnaître ko te bu njëkk daaw ko reconnaître, mooy li Yàlla waxoon zulman wa ulwan. Moo tax bépp toppkatu bànneex, ah, bokkaalekatu Yàlla, mooy katu Yàlla, bànneexam la topp. Waaw, mais bu góorgóorloo dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla bàyyi loolu, kon luñ mën a bàyyi la, mais ci tayef lañ ko defeen ak mbon ak ndëngte ak tooñ. Kon loolu day tegtale ni bokkaalekatu démb yi dañ daan bokkaale Yàlla ci naataange, wuute bokkaale kat tey ñoom ci naataange ak lu dul naataange, nekk ci géej ak nekk ci kaw jawwoog fu ñu mënti nekk, buñ feebaroon bay kii sax dañuy dellu ci li nga xamante mooy seen bokkaalekat yi, wala iyaadu billah. Moo tax mu ni Aya di tegtale loolu bari na lool. Fa ida rakibu fi lfulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albar ida hum yushrikuun. Naam, bu ñu waree gaal yi nekk ci biir géej gi bato yi, daawu Allaha muxlisina lahu, dañuy mujj di sellal Yàlla di ko màggal. Waaye falamma najjaahum ila albar, bu leen Yàlla musalee ba ñu génn li nga xamante mooy géej gi ñëw ci jéeri gi mooy bar ci suuf si, bu boobaa nag ñu commencé di leen bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Te xamuñu ne Yàlla moom nga koy bokkaale ci géej gi di ko bokkaale ci li nga xam mooy jéeri ñooyam. Borom bi ko am kàttan la, bu la bëggee faagal faagal la. Naam, kon nekk ci géej tettalewul da nga ñàkk sécurité, nekk ci biir tettale da nga am sécurité. Borom bi mooy kiy joxe sécurité. Naam, bokk na ci ayat yooyu nga xam te ne al muallif saaqaha rotal na ko fi bari na. Wa ida massakum ad-durru fi l-bahri dalla man tad'una illa iyyah falamma najjaakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Mooy bokk na ci loolu Yàlla mu ne wa ida massakum ad-durru, bu leen njàqare dalee, bu leen métti dalee, bu leen musiba dalee, albala fi l-bahri, te fekk ñi ngi ci biir géej gi, dalla man tad'una ay gaaba man tad'un, kañu doon woo day faddu, day sànku, dañ koy fàtte, day génn seeni xel, illa iyaahu, borom bi dong la ñuy lan la ñuy woo ba di ko jaamu di ko màggal, parce que tiit nañ, parce que ñu ngi nekk ci li nga xamante ne mooy lan, mooy ci biir géej gi. Yàlla mu ne falamma najjaakum ilal barr, bi mu leen musalee nag a'radtum, ngeen weddi Yàlla, dëddu. Waaw, parce que gorewuñ. Wa kaana al insaanu kafuran, doomu aadama aji weddi la. Yàlla mu ne ba tey yonent wax leen qul araytakum in ataakum adabullah, mooy yéen bokkaalekat yi, mbugalu borom bu leen dikkaloon, aw atatkum saa, wala li nga xamante ni mooy bisum penc dikkal leen ak mbugalu Yàlla, a ghayra Allahi tad'un, ndax bu boobaa da ngeen di jaamu keneen ku dul Yàlla, ba ngeen di woo keneen ku dul Yàlla, in kuntum saadiqin, wax leen ma rek fekkeen lii dëggu ngeen ci. Yàlla mu ni balli am kay mooy iyaahum dong. Kon bu mbugal ñëwee ak li nga xamante ni mooy musiba, dañuy dellu ci Yàlla. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi in shaa wa tansawna ma tushrikun. Bu boobaa nag Yàlla mi leen di wuññil, yëkkatil leen la nga xamante ni mooy njàqare ak lañ doon woo ci bu ko neexee subhanahu wa taala, bu ko soobee, waaye wa tansawna ma tushrikun, bu ko defee ngeen fàtte ña ngeen doon bokkaale. Kon in ataahum adabullah aw atathum saa, Yàlla mu ne a ghayra Allahi tad'un. Naam, kon bu boobaa duñu jaamu wax dëgg Yàlla keneen, mais ci Yàlla la ñuy dellu. Ni kenn tam wa ida massa al insana durrun daa rabbahu muniban ilayhi. Waaw, bu leen feebar dalee wala musiba wala ab lorange, dañuy woo Yàlla, sellal ko, dellu ci moom, ñaan ko mu dindil leen njàqare boobu. Ila qawlihi, aaya ci topp mooy thumma ida xawalahu nicmatan minhu nasiya ma kaana yadu ilayhi min qabl wa jaalu lillahi andaadan li yudilla an sabili. Yàlla mu ne qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabi nnar wallahu mustaan. Yàlla mu ne bu leen lorange dalee dañuy dellu ci Yàlla, waaye nag thumma ida xawalahu nicmatan minhu, bu leen Yàlla defalee xéewal, remplacer leen la nga xamante ne mooy musiba leen doon def ko xéewal, nasiya ma kaana yadu ilayhi min qabl, mooy ñàkk ngor, dañuy fàtte, duñ fay naar bi xoromam, waaw dañuy commencé di bokkaale Yàlla. Yàlla mu ne qul tamatta bi kufrika qalilan, yonent bi nee leen nañu bànneexu ci seen kéefar googu nga xamante ne lu néew la, fii la yem, parce que ñoom dañoo bokk ci waa safara. Wa ida ghashiyahum mawjun ka dhulal da'awu Allaha mukhlisin lahu ddin. Waaw, mooy bu fekkee dugg nañ ci biir géej gi ba vague yi, nekkul vague ndox yi, mais vague yi mawjun ka dhulal, vague bu ñu ko waxee mooy loo xamante ne day am doole tiim la, mooy niiri tiim leen, ak dhulal mooy niiri ak li nga xamante ni mooy montagne wër leen, ñu xam ni instant bi moom borom bi doo nga fi sës. Da'awu Allaha mukhlisina lahu din, ñu commencé di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamu. Kon loolu day tegtale ñoom bu ñu nekkee ci ak naataange dañuy dellu ci Yàlla, waaye bu ñu nekkee ci dañuy bokkaale Yàlla, mais bu ñu nekkee ci jafe-jafe dañuy dellu ci borom subhanahu wa taala. Léegi nag bokkaalekatu tey ñoom ci jafe-jafeek ci naataangeeg ci njàqareeg ci mbégteeg lépp dañuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñu leen ëppoon xel. Kon loolu moo tax mu samp li nga xam ne mooy comparaison bi. Mu ni fa man fahima hadihi al masalata allati waddaxaha Allahu fi kitaabi, ku dégg masala bi comprendre ko dëgg comme ni ko Yàlla leeralee ci téeréem bi alquran, mooy mushrikiin yi ñi nga xam ne yonent bi déclaré leen guerre, dañ daan jaamu Yàlla di jaamu keneen ci li nga xamante ne mooy ci naataange. Wa amma fi darai wa shidda, bu ñu nekkee ci njàqare ak tartar ci ak métit, duñu jaamu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Fala yadoona illa Allah wahda la sharika la wa yansawna saadaati, boobaa dañuy fàttali li nga xamante mooy seen ñañ daan jaamu bokkaale yi.
Dañ daan bokkaale. Mu ni tabayyana lahu, kon daf lay leer alfarqu bayna shirki ahli zamanina wa shirki awwalin. Kon lii boo ko xamee, kon diggante bokkaale kat yu njëkk ak bokkaale kat yi da nga koy xam. Mu ne walakin mais nag ayna man yafhamu qalbuhu hadihi al masalata fahman rasixan wallahu mustaan. Ana kan ci ñun nag mooy am moom la Yàlla defal tawfiq ba mu dégg masala bi dëgg dëgg lan dégg? Wallahu almustaan, ci Yàlla ñi sàkku nibal. Ñaareel mooy anna al awwalina yad'una ma Allah unasan muqarrabina inda Allah. Mooy ñi jiitu woon dañ doon jaamu ñoo xamante ne Yàlla nee ñi ñu baax lañ, moo xam ay yonent lañ wala awliya lañ wala malaaka lañ. Ah, kon ñii Yàlla dafa ne ñu baax lañ, ambiya ñu baax lañ, awliya ñu baax lañ, saalih lu baax. Aw yad'una ashjaara aw ahjaaran muti'atan lillah laysat asiya, wala ñuy jaamu ay garab yoo xamante ni wala ay doj yoo xamante ni dañ daan topp Yàlla subhanahu wa taala, parce que lépp loo gis day sabbalee li toppal Yàlla. Maanaam ñoo xamante ni daanaka wax dëgg Yàlla duñ ci mbir mi dara, fekk ay garab rek di leen jaamu wala li nga xamante ne mooy ay doj, te doj yooyu yëpp dañuy sabbal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Loo gis day sabbalal Yàlla, waaye nag ñun amaana xamuñu nañ la ñuy sabbalee Yàlla. Kon ñoom bu njëkk lañ liñ daan jaam mooy ñoo xamante ne dañuy leer ne ñii nii ay jaamukatu Yàlla lañ. Waaye wa ahlu zamanina yad'una ma Allah unasan min afsaqi nnas wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Lii mooy problème bi, mooy suñu bokkaalkatu tey yi nag wax dëgg Yàlla ñoom ñiy jaam mooy ñu gën a kàccoor ci nit ñi. Waaw, koo xam day taxaw ni du julli du woor dafa am jagle, kooku kan moo gën a kàccoor? Ku bàyyi julli yéefar nga. Ñooñu la ñuy jaamu tey, min afsaqi nnaas, ñoo xamante ne amuñu relation ak borom bi subhanahu wa taala lu dul topp seen bànneexu bakkan, takk li nga xamante ne lu ëpp ay juróomi jabar. Kon min afsaqi nnaas lu bon la. Moo tax ñi jiitu woon xalaat dañoo jaam koo xamante ni ku bon la, kàccoor la. Déedéet, parce que dañoo jàppoon ni ci ñoom maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa, dañoo jàppoon ñoom ñu baax lañ, mën leen a jigéel Yàlla. Kon loolu lënt lënt la. Waaye ñii nag moom dañuy jaamu koo xamante ni ku bon la, koo xamante ni amul relation ak Yàlla, koo xamante ni du julli, koo xamante ni yoonam nekkul ci sharia, moom la ñuy jaamu, mooy bokkaal ko tey. Wala wallahu almustaan. Te lii mooy réalité yi am. Xoolal suñu réew yi ñuy jaamu, xamante ni topp ñu Quran, topp ñu sunna, loolu musiba la. Moo tax bokkaalekat yu njëkkee ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañ, ñoo gën a xel lu ñuy gën leen a ñor. Mu ne walladina yad'unahum hum alladina yuxkawna anhum alfujur min azina. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jaamu, ñoom la ñuy nettali ci ñoom. Demal ci yenn téere yi nga xam ne dañu koy bind ci nga xamante ne mooy ñenn ci sufiyanke yi, waaw, xamante ne dañ doon def mbir yoo xam ne dañ naan ñoom dañoo génn cadre charia, parce que dañuy tuddee alxaqiqa ak charia, ñoom moom lañ tàqale. Ñu ni xaqiqa nag boo ci nekkee, am na benn vidéo benn waaye génne woon fan yële, yoo xamante ne tappale kat dëgg la, amul relation Quran sunna, naan xaw ma nitu Yàlla, ah bu ko neexee xaw ma mu tëdd ba kii dem ci ISO, ah ànd ak jigéen goo xamante ne jigéen goo neex la te daganu ko, dara nekku ci, wala iyaadu billah. Nitu Yàlla bu ko neexee ah mu jël sàngara naan te dara ko ci fekk. Wax yu mbir yu doy waar yoo xam doo ko fekk ci Alxuraan, doo ko fekk ci sunna. Tey ñooñu la nit ñi di jaamu, ñooñu la nit ñi di topp. Ndax jaamu Yàlla gën naa yaatu ci bëri niñ ko jàppee de. Nit ki digal la nga def, mu tere la nga bàyyi, nga wuuteeg ndigalu Yàlla wala wuuteeg tere Yàlla, bokkaale la. Qissatu Adi bin Hatim, loolu boo ko comprendre lépp day leer ci yow. Dafa ñëw yonent bi di jàng ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Mu ne yonent bi ñun jaamuñ leen de. Yonent bi ni ko, parce que moom dafa jëloon jaamu gi ndar képp ko ci di leen sujjootal ak di leen raamal ak di leen defal nangam ak nangam, déedéet. Yonent bi ni ko xanaa nekkul ni bu ñu leen digalee lu Yàlla tere ngeen topp leen ci loolu ankay, bu ñu leen teree lu Yàlla digle ngeen topp leen ci loolu ankay. Mun ko loolu mooy jaamu gi, parce que alaa lahul xalq wal amru, ki moom ki nga xamante moo jagoo li nga xam mooy bind, ni ki noonu jagoo digle ak tere borom bi subhanahu wa taala. Moo tax wax dëgg Yàlla mbir mi gën naa garaaw lool. Kon bokkaale ko tey ñi nga xamante ne dañ leen a xamee ak kàccoor ak li nga xamante mooy ñàkk a topp Yàlla, ñoom la ñuy topp di leen jaam, bu ñu leen digalee ñu def, bu ñu leen teree ñu bàyyi. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Naam, ñoo xam dañuy bàyyi julli, ah wa tark salaa, di def leen neex daal, parce que ñoom dañoo jàpp ne ci cadre xaqiqa lañ nekk, génn nañ ci charia, leen neex def. Moo tax ñenn su fekkee dañu gëm ni aaya bi Yàlla wax wa'budu rabbaka hatta yatika al yaqin, jaamul Yàlla ba dee dikkal la, ñu ne yaqin moom mooy nga dem jaamu Yàlla am ci kóolute. Léegi nag kóolute googu benn moom la ñu tuddee darajatul fanaa, ab dëgër la boo xam da nga fay yegg jeex ci Yàlla. Am na benn waaye bu ñu ko mës a laaj Sénégal, ku ñu tuddee ab sëriñ, ab ustaaz, mu naan waaw nit ki bu yeggee darajatul fanaa moom dara dootu ko war. Fanaa mooy nga jaamu Yàlla ba jeex ci Yàlla, loolu dafa am fenn. Yonent bi kan moo gënoon jeex ci Yàlla, ànd ak loolu dafa jaamu Yàlla ba dee dikkal ko. Te aaya bi loolu lañ ci nam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Al yaqin mooy mawtu, Yàlla mu ne hatta ataana al yaqin. Alquran mooy firi alquran. Kon ñi nga xamante ne tey bokkaalekat ñi ñuy jaamu, wax dëgg Yàlla ay nit lañ yoo xamante ne dañu sori quran ak sunna. Mu ne walladi ya'taqidu fi saalih aw alladi la ya'si Mithl alxashab wal xajar ahwan mimman ya'taqid fi man yushahidu fisqahu wa fasadahu wa yashhadu bihi, wallahu almustaan. Ki nga xamante ni dafa am pas-pas ci nga xamante ni kii muy jaamu, moom laa waxoon sànq ni ku baax la wala du mooy Yàlla, kooku wax dëgg Yàlla lu mel ni li nga xamante ne mooy ab bant wala ab li nga xamante mooy ab doj, nee na loolu ahwan moo gën a woyof, donte lépp ay bokkaale la, parce que Yàlla dong lañu war a jaam. Nee na waaye loolu moo gën a woyof ki nga xamante ne dafa fas ci ki nga xamante ne lay jaamu ni kii de ku kàccoor la wala ku bon la, ku baax la, pare mu koy jaamu. Te loolu mooy li am. Kooku génnoon ci vidéo di wax naa nitu Yàlla mën na def nangam ak nangam te dara ko ci fekk. Kooku ban nitu Yàlla? Kooku nitu seytaan, nitu iblis. Wallahu almustaan wa tuklaan. Kon ci tënk rek mooy tudd na ñaar, mooy bokkaalekatu démb yi dañ daan jaamu Yàlla ci bu ñu nekkee naataange, bokkaalekatu tey nag ci naataange ci njàqare. Bokkaalekatu démb yi dañ daan jaamu ñoo xam ne ñu baax lañ, bokkaalekatu tey nag dañuy jaamu ñu bon. Bokkaalekatu démb yi dolli ci ni dañ daan wéetal Yàlla ci tawxiid rububiya, waaye loolu doyul. Bokkaale ko tey nag ci tawxiid rububiya sax dañ ciy tàbbi bokkaale, wala iyaadu billah. Parce que njëkk ñi boo leen laajoon ku bind asamaan su ñun la Yàlla. Bokkaale ko tey nag da ngay gis nit taxaw sax naan nit moo bind Yàlla wala nit mooy borom kun fayakun. Waaw, bu nee mu taw mu daal di taw, bu nee taw dootu taw. Kon lii da lay tettale ni ñun sori nañ lool li nga xamante ne mooy fitra bi ñu Yàlla moo ñaale moon. Wallahu almustaan wa tuklaan. Ñu ngeen foofu insha Allah ba jotaay bii di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.